Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp te di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen nuyoo fii ci jumaa ji. Bu ngeen gisee image yi ak jataay bii ñu nekk, ngeen xam ne ñu ngi ci waajtaayu dundal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax tey jii la ci guddi gi. Ni ñu leen ko waxee woon nag ci appel bi ak avant première yi ak waxtaan yi jiitu yëpp, daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk jumaa ji, am ñu am ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ànd ak daayira Rawdu Rayaahiin ngir dundal guddi gàmmu fii ci jumaa ji ak penc mi. Mu doon loo xam ne nag bokki taalibe yi nekk ci dëkk bi yëpp dañuy génn ñëw fi di ko ànd ak ñoom, ak lenn sax ñi nga xam ne dañuy jógee ci yeneen dëkk yi di fi ñëw. Ci waajtaay bi nag, ni ngeen ko gisee, programme logistique bi, gis nga ñu ngi nii ci bâche bi. Noonu tamit ci lañ ko waajale ci commission yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi yëpp. Ñëpp commission yëpp noppi nañ. Bi ci njëkk muy wàllu culture, muy lu aju ci wàllu njàng mi, nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee, muy njàng mi ak bernde yi ci wàllu ay ñam ak ci ay suukar ak ci mi àndal. Bu dee ci wàllu njàng mi, kuréel yi nga xam ne ñoo war a jàng ñoom ñëpp noppi nañ, muy kuréelu jës bu ak mooy bu Muxaddamaat. Bu dee ci wàllu barsan bi, sëriñ Ahmad Badiyu Mbàkke, sëriñ Afia Bousso ak sëriñ Abibullahi Jatara, nga xam ne ñoom ñoo koy jiite, ñoom it noppi nañ ci seen wàll. Bu dee wàllu ñi nga xam ne ñoo yor diiwaan yi ak alxuraan ji ñuy séddale, ñoom ñëpp it commission yi koy war a yor, ñoom it seenub liggéey waaj nañ ba jekk, incha Allah. Noonu tamit la waa commission organisation ñoom it jekke. Fii mu ngeen wax ak yéen, gis ngeen ne ñu ngi ci seenub liggéey, ñoom it di def mise à place bi, ni nga xam ne ni lañ war a séparer nit ñi, ni ñu war a toogee, ak génne matériel bi ci war a dem, ak waajal bernde yi. Fan yi yëpp ñu ngi ci. Nga xam ne daanaka mën nañoo wax ne li ñuy lakk ci ay beñe wala ay gâteau ak yu demee noonu, daanaka kenn mënu koo misaal. Nga xam ne kon semaine bi yëpp ñu ngi ci. Noonu tamit la ñuy waajale bernde yi bi sukkarin aw laxami, moo xam ci bernde yi ndawal la ak ay ñam yi sax sukkar ak yooyu yëpp ñu ngi ci. Kuréel yi nga xam ne ñoo koy war a séddale tamit ci góor ak jigéen, yooyu yëpp it ñoom it jekk nañ ci ngir bu noppee ñu jublu ci seenub liggéey. Commission communication tamit ni ki noonu, gis ngeen ñi ngi installé son bi, di installé écran yi ak lu aju ci wàllu audiovisuel bi, fépp foo xam ne caméra war na faa nekk, ba nga xam ne daal incha Allah balaa 20 heures, balaa 18 heures sax laay wax, lépp dana noppi incha Allah. Su ko defee nag, programme bi dëgg-dëgg mi ngi war a tàmbali 21 heures. Bu ñu sëlmalee gee, dana am ay jàngkat ku mel ne sëñ Bolle Mbay, ku mel ne sëñ Cheikh Gay May, ñoom danañ ubbi njàng mi. Bu ñu demee nag ba 23h30 incha Allah, ci la ñu tàmbali waxtaan wi. Sëriñ Sam Bousso Abdourahmane moom moo koy def. Minuit et demi nag, bu ko defee njàng mi daal di tàmbali. Njàng mi nag bu xasee tàmbali moom du dakk ba fajar incha Allah. Loolu lépp nag day ànd ak ñuy sotti parfum yu neex, di sotti ay laj koloñ, di indi bernde yi saa su nekk, muy ñam yi ak ndox yi ak ndox yi ak yëpp. Kon ñi ngi daal sensibiliser ñëpp, di leen séntu ñu ñëw te ànd ak i teggin te moytu jaxasoo bi, sol col gu yiw. Bu ñu agsee, kenn ku nekk suñ dee jàng barsan ku ñuy wax atrillahuma xabrahul karim bi arfin sasin min salatin wa taslim, soo ko mënee nga aw ca kaw boo dee góor, bu dee jigéen nga wax ndànk te jàng alquran ak xasida ngir dundal guddi gi niñ ko daa defee. Séentu ci yërmande Yàlla, ndax malaaka yërmande yi dañuy wàcc. Séentu ci njëggalul sunu borom, ndax ku dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaquuduna lil jannati la Sëriñ Tuubaa wax.